30 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Contrat d'affermage di wàllug séddale ndox mi ci Ndakaaru ak li ko wër, lii di Cour suprême daal dinay gàntal kalaame bi nga xam ni moom la waa SDE dugaloon foofa, maanaam dañ leen débouté. Da ngeen si dégg réaction ñii di avocat yi nga xam ni ñoom ñooy layool SDE. Ñu fàttali ni contrat boobu dañ ko jébbaloon ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Suez. Njiitu réew mi Macky Sall daal di joxar mi bu baax a baax ñii di élus locaux yi, di leen xamal ni la mu bëgg moom moo di ñu teg ci suuf pasar pasare gi ñuy pasar pasare suuf gi di spéculation foncière. Loolu mu yëkkati ko ci aw waxtaan woo xam ni tëgg nañ ko niki tey jii ca Centre international de conférence Abdou Diouf Diamniadio, digganteem ak yooyu ko élus locaux. L'enquête bi jëm ci ñaari gone ya ñu faatoon ca Touba ma ngay defi jéego. Loolu nag nekk loo xam ne ni askan wa ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax ñoom la ñuy sàkku moom moo di mbir moomu ñu indi ci ak leeraange. Daan ci ànd ak Marema Diop foofa ca Touba. Tàggat yaram daañ ci ànd ak Abdou Diouf Junior. La ca gën a fës di match nul bi nga xam ni moom moo dox diggante Sénégal ak Brésil tey jii ci jongante xarito bi doxoon seen diggante. Quartier vert daan ci ànd ak Youssouf Bodian. Li ci yéenekaay yi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm.
Ndate Diop.
Jageen jëf, gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias. Amady Ndiaye moom moo nekk ci xarala gi. Marché bi ñuy jox lépp lu jëm ci wàllu ko séddaleem ndox mi fii ci Ndakaaru, lii di waa Cour suprême di Haute cour de juridiction daal dinay gàntal artu ba nga xam ni moom la waa SDE dugaloon foofu, gannaaw ba nga xamee ni marché boobu joxoon nañ ko ñii di waa Suez. Kon SDE daal dinay gàntal lu ni mel, lii di waa Cour suprême daal dinañu gàntal lu ni mel. La ñu wax moom moo di procédure bi nañ ko wéyal, waaye ñii nga xam ni ñoom ñoo di layool waa SDE ne mbir mi duñ ko bàyyi noonu, ndax dinañu dugal ab rabat d'arrêt. Abdoulaye Diop.
Première secrétaire adjointe Aminata Mbengue Ndiaye mooy jiite Parti socialiste ba ñuy amalaat beneen congrès.
Ñu jéggulu ci élément boobu Abdoulaye Diop. Loolu ci Parti socialiste la woon ni ki démb. Su fekkee Abdoulaye Diop yemb na ci li nga xam ni moom mooy wàllug SDE googu ak gàntal gi nga xam ni moom la Cour suprême gàntal artu bi nga xam ni moom la dugaloon, avocat yu SDE nag nee nañ mbir mi duñ ko bàyyi noonu, ndax dinañu dugal la ñu duppee ab rabat d'arrêt. Abdoulaye Diop.
Mu nekk beneen nërmeelu bu Sénégalaise des Eaux ci xeexam bi muy xeex ak Suez. Waa Cour suprême daal di nay neenal bëgg-bëggam. Maître Oumou Sounou mooy avocate bu ARMP.
SDE dafa bëggoon ñu suspendre procédure d'attribution bi ñuy joxe ku gérer ndox mi. Bon, léegi Cour suprême ñëw na léegi ne procédure bi na continuer, parce que SDE dafa bëggoon ñu arrêter procédure bi ba requête am leer. Kii, comment ça s'appelle encore, Cour suprême nee na daal nañu continuer procédure bi.
Sàkkuteefam ngir ñu ajandi procédure joxeeb marché bi ñu daal di koy dàkk. Avocat SDE yi ne loolee du tax ñu bàyyi xeex bi.
Certainement on le fera.
Xam ngeen lii di rabat d'arrêt, ñun loolu la ñuy def, dinañu dugal rabat d'arrêt te xam ngeen ni boobu recours dafa nekk lu suspensif. Ministère bi ñu dénk ndox ak wàllum hydraulique dina wéyal kon procédure am bi ngir mën a jox contrat yoronu ndox mi waa Suez.
Ñu fàttali ni ñi nga xam ni rek ñoom ñoo di wàllug SDE googu, ne gannaaw bañ jébbalee ba bopp marché ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Suez di ab groupe français, ñoom dañoo gàntaloon lu ni mel ni loola d'accord ñu ci, ndax ñoom daal ñoom ñoo joxe woon offre yi nga xam ni moom moo gën. Loolu nag nekk loo xam ni yóbbu woon nañu ko ba ca comité bu règlement différend ba nekk ca Autorité de régulation des marchés publics ba mu validé ko woon. Loolu nag gannaaw ca la ñu mujj bañ leen gàntalaatee ci weeru avril, daal di yóbbu mbir mi ca Cour suprême. Kon Cour suprême daal dina ci indi atem ni ki tey jii. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay liggéeykat yu yëngutu ci wàllu ko wér-gi-yaram, bokk ci alliance And Gësëm ca Ziguinchor, ñoom tey jii ab toogaanu ñaxtu la ñu amaloon. La ñuy sàkku moom moo di bor bañ leen yoreel ñu fay leen ko, yoreel ko tamit li nga xam ni moom moo di bërëbu faju yi ñu ni waa ñi di waa couverture maladie universelle moom moo leen ko yoreel. Loolu nag moom moo leen metti woon ba tey jii ñu wàccoon ci mbedd mi. Dañ ci déglu ci wàllu woowu Ousmane Mbaye, moom mooy secrétaire général bu section And Gësëm bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba.
Boru CMU bi, CMU, ñun dañu wax dès le départ que CMU dafa nekk la nga xam ne en tout cas ci aspect gratuité pour les enfants 0-5 ans, jàpp nañ ni lu baax la, mais lu baax la ci kaw ku nekk respecté la mu war a def. Bu ma respecté man en tant que prestataire di jël xale yi di leen jox garab et di leen consulter gratuitement, ci beneen wàll bi ki nga xam ne moom moo garanti xale yi, bu ma ko joxee kayit yi war mu delloo ma xaalis bi ma dépensé woon ba mën a faj xale yi pour que ma mën a renouveler li ma leen di faje, initiative bi mën a pérenne. État bi deful loolu, dafa dajale ba mu jigee 2 at ya nga xam ne amel na ko structure de santé yi bor, wëlbatiku yónnee leen ku nga xam ne dafay yokk boru poste yi. Amel nga ma, fayoo ma ba noppi di ma yónnee ku nga xam ne daf may indil ay bor, da nga maa yeb. Ba ñu demee ba ci biir, gis nañ ni bor yooyu sax dañuy plomber fonctionnement wu poste de santé yi, day tax poste yi li ñu mënoon a jënd ci garab dootuñu ko mën a jënd, li ñu war a mën a régler ci ay prise en charge personnel du ñu ko mën, li ñu war a mën a régler ci ay courant ndox du ñu ko mën, dans la mesure où courant ak ndox fii en Basse Casamance amu fi benn mairie bu nga xam ne moo koy fayal poste de santé. Poste de santé yëpp ñooy fayal seen bopp seen courant, seen ndox. Boo jegee fii pont bi, da ngay gis ay mairie yi nga xam ni poste de santé yi du ñu fay courant, du ñu fay ndox, mais mu nekk la nga xam ne day yokk mën-mënu poste bi pour luy dellu ci population yi. Kon ñu gis ni bari na lu nga xam ne waroon nañ ko mën a defal poste de santé yi, defuñu ko.
Bàyyi leen suuf si ngeen di pasar pasareek di ko jaay. Kàddu yooyu moom la njiitu réew mi dëgmal ñi nga xam ni ñoom ñoo yor gox-goxaat yi di ay élus locaux. Nee na gis-gis bi moom mooy suuf si lu ci ëpp ci yoxoy ay privé la nekkee, ñii di baykat yi sax amatuñu fu ñu bayee. Mu yëkkati ay kàddu yooyu ni mel niki tey jii ci ndaje mi mu séqoon ak yooyu élus locaux jëm ci ko wàllug li ñu duppee territorialisation des politiques publiques jëm ci wàllug PSE di programme Sénégal émergent. Njiitu réew mi yëkkati yooyu kàddu tey jii ci centre de conférence international Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio. Dañ koy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Nous avons un sujet qui fâche, qui est un sujet difficile.
Nañu wax ci luy def métit bopp bépp doomu sénégalais, mooy mbirum jënd ak jaay suuf. Li nu mel dafa lëmbe réew mi, day indi coow bu bëri saa su ne, muy fii ci Ndakaaru wala ci dëkk dëkkaan yi. Ndakaaru sax moom mun nañoo comprendre, ndaxte nit ñu bëri ñoo fiy daje. Xam loole nag moo tax ma sanc Diamniadio, amal ay dëkkuwaay yu bees. Jot na nag ñun ñu jiite ak ñi yor collectivité locale yi ñu xalaat jéem a saafara li ñu mel ngir luy am ci yeneen dëkk yi yu nekk ci Afrique centrale, bañ privatisation suuf si. Boo demee Géejawaay tey wala Pikine, mënoo fa tabax ab hôpital, lycée, université moom waxatuñ ko. Njaayum suuf si bu wéyee, suñu sët yi sax duñu am fu ñu dëkk ëllëg.
Ça va rentrer dans un domaine privé. Mais donc les générations futures, elles auront quoi?
Njiitu réew mi Macky Sall yëkkati yooyu kàddu tey jii ci suba ca Diamniadio. 38 simili moom moo bootu ci 4 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Dem ba Touba, addu jëmle ci l'enquête bi ci jëm ci ñaari gone yi nga xam ni ñoom la ñu faatoon foofa ca yoonu ko Daaru Raxmaan. Enquête ba, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ma ngay defi jéego. Loolu nag nekk loo xam ne ni askan war rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax ñoom dañoo yàkkamti leeraange am ci mbir moomu. Ñu fàttali ni waajuru ko xale yi moom, gannaaw ba mu jëmee faat boppam ba léegi ma nga ñu téye ca l'hôpital. Police ma ngi koy saytu bu baax a baax ak di ko wattu. Leeral yeeg Marema Diop.
12 fan gannaaw faatu ñaari xale góor yooyu di Sëriñ Mbàkke Madina Touré ak Maam Daado Touré, te ñu fekkoon leen ñu daal di leen di rendi fii ci Touba yoonu Daaru Marnaan. Jamono ji nag enquête bi joxeegul dara. Askan wi di yeewoo fii ci Touba di ñaawlu yeexaay bi. Bu ñu sukkandikoo ci suñu xibaar yu ñu jot a am, enquête bi dafa tagga témbe ci laboratoire prélèvement bi nga xam ne moom moo nekkee ca police scientifique nekk ci Ndakaaru Njaay. Ñuy xamle sax ni ay audition jotoon nañ ko def fii ci Touba, te dikk moom moo defoon lu ñu mel. Waajur bu ñaari xale yu góor yooyee di Baara Touré moom nag da doon jéem a xaru gannaaw bi ñaawteef bi amee. Jamono ji mu ngi nekk ci hôpital Matlabul Fawzeyni bu Touba. Ñu daal di koy interné moom kottu ci ab kabinam, dugg fa daal di nekk lu jafe lool.
Ki laa doon seet, Baara Touré. Waaw, Baara Touré bu njëkk bi. Troisième, une, deux, trois.
Ab policier bu nekk en civil ñu daal di koy teg ca bunt ba, muy teg gët guddi ak bëccëg kuy dugg ak kuy génn.
Ça va?
Ça va?
Bien, merci.
Oui.
Sëñ bi, maa ngi def. Ma fi jaaroon rek, mën naa ko seet si.
Ñu fekk ko mu tëdd ci ab lalam. Soo ko xoolee nag, mettit rek ngay gis ci moom.
Ma fi jaaroon rek, mooy naa ñëw xool ndax yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla fëgg bopp bi bu baax a baax.
Mbirum ñaari xale yooyee ba léegi nag fii ci Touba moom mooy waxtaan bi. Askan bi kenn ku ci nekk fi mu toll ni na nga yàkkamti ñu ne nipp ki nga xam ne moom moo leen fàtt ci anam gu ñaaw googee. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema, jaajëf. Ñu wax ci lu soxal néewub capitaine Alaaji Moussa Thiam, di ka nga xam ni moom moo doon dawal hélicoptère bu l'armée bu Sénégal boobu nga xam ni moom moo daanu woon ca Centrafrique ba ñett ñàkkoon ca bakkan ca seen bakkan ca saasa. Moom mi doon dawal lii di avion ba nag, di hélicoptère bi, moom amoon ci gaañu gaañu, mujj ñàkk bakkanam. Ab néewam dina yegsi fii ci Ndakaaru ni ki tey ji. Ëllëg la ñuy amal levée du corps bi bu 9h jotee ci camp Dial Diop, ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug l'armée gi. Moom commandant de bord boobu bu hélicoptère bu Sénégal boobu, ñu fàttali rek ni moom moo ci rëccandi woon. Moom nag ma nga fekk baax ca Pout, nekkoon kenn ku rëccoon ci accident boobu laata muy ñàkk bakkanam. Wax ci lu soxal mesures yi jëm ci wàllug kaaraange ak ci wàllug wér-gi-yaram, ñu duppee mesure sanitaire ak phytosanitaire, jëm ci wàllug yenn ko produit yi nga xam ni moom la ñuy jëlee ca biti réew di ko indi ci biir réew mi. Sénégal gis ni mi ngi ci def ay jéego yu am solo yoo xam ne nii daal wàllu conformité ga jege na 100 boo jël rek 0,5%. Waaye nag léegi ñi nga xam ni ñoom ñoo di kilifa yi, la ñu bëgg moom moo di gën a baral tànk yi ngir produit yi nga xam ni ñoom ñooy jige ci su dendub Afrique wala dendub Sénégal nekk loo xam ni dañ teg tànk ca biti réew. Ab réunion lañ ci amaloon niki tey ji ngir waajal 76eelu session bu comité SPS ñi nga xam ni jàpp nañ ko ci weeru novembre gi di ñëw ca Genève. Mamadou Amar Ndione.
Qualité bu baax bu produit sénégalais yi kenn du ko naatable ci marché international bi, muy situation boo xam ne nag ñu ngi koy gën a dëgëral bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Ndiaye, di njiital division législation phytosanitaire ak quarantaine des plantes ca DPV, ministère bi ñu dénk mbay mi.
Muy filière halieutique, di filière produits agricoles, par exemple horticole, mën naa ni 100 tonnes yi ñu ci yóbbu, daanaka lu ëpp 99 tonnes baax na. Donc ce qui veut dire que taux de non conformité bi dépassé wul maanaam 0,5%. Baax na, mais nag war ñu nelaw, dañ ko war a gën a consolider pour aller vers 100% de conformité. C'est vrai que jafe na, parce que tey mën nañ joxe secteur bu mel ne que bisaab bi, bisaab donc hibiscus, moom dañ ko doon exporter Mexique, mais am nañ ci quelques jafe-jafe.
Donte sax Sénégal def na ay jéego, waaye ci kanam am na yoo xam ne tamit war nañ koo lijjanti.
Nu ñu naan que le règlement 2016 2031 buy réorganiser lépp luy exigence phytosanitaire Union européenne, léegi nag dafa xaw a gën a difficile. Faaw ñu liggéeyaat ak opérateurs yi, xoolaat nu ñuy taxawee. Fi mu nekk ñoo ngi ne di préparer benn document, parce que 14 décembre effectivement la législation bi rentré en vigueur.
Mbootaay bi ëmb way jëfandiku yi di woo kilifa yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci qualité bi gën a ñoŋ. Momad Cissé di ko ñu toftal ci président bu ASCOSEN.
War nañ ñu protéger ba nga xam ne pompiteer beeg soble si nga xam ne moom la ñuy bayee fu nekk fii ci Sénégal, ko lekk di nga lekk produit boo xam ne wóor na te produit de qualité.
Sénégal mu ngi wéy di waajal rendez-vous bu am solo boobule ca Genève, muy 76eelu session bu comité SPS bu OMC bi nga xam ne ci weeru novembre bi ñu dëkkmal lañ koy amal.
Ñu wax nag ci produit yi nga xam ni moom la ñu jëlee fii ci réew mi di ko yóbbu ca biti réew, la ñuy duppee exportation. Loolu lu ko gën a ñoŋal, loolu moom moo tax daal ñi nga xam ni ñoom ñoo yëngutu ci wàllu woowu di wàllu njënd ak njaay, di ministère bu commerce, entreprise yi ak opérateur économique yi ak secteur privé yi bëgg a boole seen doole ngir fexe ba gën a ñoŋal yooyu ko exportation. Mu nekk loo xam ni sampoon nañ ci waxtaan ni ki tey jii ci Ndakaaru. Umu Kalsum li.
Ministère yi ak secteur privé yi ñoom ñoo xaatim benn document boo xam ne daañu ci xamle jafe-jafe yi am ci wàllum exportation bi. Boubacar Mbodj mooy ki jiite commerce extérieur.
Pour mën a tënk seen bëgg-bëgg, ñu réunir leen fii pendant ces 2 jours pour mën a xam ñoom lan mooy seen préoccupation, lan moo leen metti ci marché yi, ak xool yan marché na leen mën a accompagner. Su boobaa état bi lu muy tënk en terme d'accompagnement ak moyen, ñu mën ko aligner mu méngoog bëgg-bëgg secteur privé bi.
Ak opportunité yu bari exportation bi indi réew mi, acteurs yi di xalaat ni war nañoo soppi doxalin ba noppi gën a yaatal marché yi.
Exportation yi quand même, au cours de la première phase du PSE, dem nañu, jéggi nañu dayoo, mais problème bi mooy sunu exportation yi ba léegi ci marché CEDEAO rek la nekk. Et suñuy wax marché CEDEAO sax, soo xoolee sax marché malien bi la. Léegi fi mu nekk nii, comme am nañu zone de libre échange Mu nekk benn bànqaas boo xam dafa ñëw pour yaatal frontières yi au niveau du continent africain. Ñu ni léegi kon contrainte boobu ñu amoon, boo xam ni ñun moo doon tax ni ñun sur quelques marchés nañu nekk, ñu mën a xool nan ñuy mën a nekk ci marché yëpp.
Acteurs yi dinañu xalaat itamit anam yi leen di nguur gi di dimbalee, ndax méngoo naag ak seeni bëgg-bëgg ngir jëmale kanam exportation yi.
Lu mu fi teg pour accompagner secteur privé bi, est-ce que loolu méngoo na ñoom ak seen bëgg-bëgg, muy financement bi, parce que ñoom aussi suñuy dem am na ay risques yoo xam ni foog nga jàppale leen si au niveau des assurances.
Ci diirub 2 fan, participants yi danañu booloo fesal jafe-jafe secteur bi, teg ci tëral benn plan d'action ngir xam anam ya ñuy doxalee.
Ñu daaneele ci wàllu ko politique ak conférence de presse bu waa PASTEF bi nga xam ni dañ ko amal fii ak ay simili bu 6 waxtu jotee ci seen makkaan wi nekk fii ci VDN bi. Mu nekk am ndajeek journaliste boo xam ni rek day am 2 fan rek gannaaw ba kii di bâtonnier di kilifa yi avocat yi dakkaleel conférence de presse bi nga xam ne avocat yi layool Ousmane Sonko waroon nañu ko amal. Lañ fay waxtaane nag du ñàkk ñu tudd ci mbirum 94 milliards yooyu ci titre foncier 1451 R. Ñu fàttali ne Assemblée nationale ëllëg ñoom dinañu amal ab audition jëm ci rapport commission d'enquête bañ dénkoon boobop liggéey. Abdou Diouf Junior, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndate.
RFM Sport.
Dellu siwaat ci jongante xaritoo bi Sénégal doon séq ak Brésil niki tey jii, tembo lañ mujje.
Ku nekk benn nga dugal ci sa kangi moroom. Firmino moo njëkk a dugal bi ñu dawalee lu toll ci 8 simili. Kii nga xam ne moo di Famara Diédhiou nag moom moo dugal penalty boo xam ni Sadio Mané moom moo ko amoon ci boobu la jongante bi ñu jeexalee daanaka xaaj bu njëkk bi, 46e minute. Mu tax kon ñaari équipe yi bi ñuy dem ci vestiaire yi dañoo témboo, ku nekk benn nga dugal sa kangi morom. Waaye duñ ci jot a nemmeeku rek, Alaaji Ndate, moo di 25 simili yu njëkk yi daanaka ñii di waa Brésil ñoom ñoo ko moome woon, ñoo moome woon vent ni ñu koy waxee. Waaye bi ñu demee ba ci biir daal, doomi Sénégal yi mujj nañoo fipp ba ñëwaat ci score bi laataa ñuy jeexal pàcc bu njëkk bi. Booy xool sax ci statistiques yi, bi ñu jeexalee Sénégal amoon na juróom-ñaari dóor, maanaam tir lañ koy wax, yoo xam ne trois yi, ñett yi daanaka juboon na ci camp yi, góol bi moom moo ci jàpp ba tax waa Brésil jëluñu but. Waaye Brésil benn rek lañ amoon, mooy biu Firmino bi. Loolee di wane rek engagement bi nga xam ne Sénégal amoon na ko, rawatina seen attaquant yi Sadio Mané ki ñooñam. Ba tax na kon ñu génn ci boobu la joŋante ci anam yu gën a rafet. Bi ñu dellusiwaatee ci yëf yi itam wane nañu njàmbaarte, ndax daanaka deuxième période bi itam ñoom ñoo ko moomee woon ci li ci gën a bëri. Terewul nag Brésil ñoom tamit génnoon nañu wane seen bopp bu baax a baax, ndax xam ngeen ni ñoom ñu mën a football lañu, ñoom Firmino ak ñoom Coutinho ak ñi ni mel ak ñoom i Neymar. Ñoom tamit wane nañu seen mën-mën. Terewul nag Sadio Mané ak i ñooñam, donte sax Sadio xaw tuut mu dugal ñaareelu bit bi bu mu dóoree ci poteau bi. Loolu yëpp nekk njàngat yoo xam ne mën nañ ko amee ci boobule jongante, tax ba ki nga xam ne moom moo di ki xelal ñii nga xam ne ñoom ñooy def wàllu reportage fii ci rajo bi, di suñu consultant Tassirou Diallo, am na kàddu yu mu ci yëkkati. Nee na daal jongante la bu am solo, waaye am na kenn koo xam ne wala bokk ñenn ñoo xam ne war nañ leen bàyyee xel ci gannaaw bi jongante bi jeexee. Famara Diédhiou ci la bokk. Ñu déglu ko moom Tassirou Diallo ak Soda Thiam.
Féliciter équipe bi, di wax ne bon, lii la ñuy bëgg, parce que équipe bi mi ngi ci yoon bi. Yoon bi nag du pour rek ne match nul bi ñu def, mais yoon bi mooy dem wuti ji nan la ñuy gagner coupe, parce que loolu moo ñu manqué. Li ñu am mooy que ne équipe bi taxawaay bi dina baax. Ki ñu doon dajal tey mooy équipe bi nga xam ne moom mooy la première dans le monde et que ñun ñooy la première équipe aussi au niveau de l'Afrique. Suñu waree daje nag ñun ñaar ba match nul, mooy wane que ne ñi ngi si yoon bi, mais yoon bi du lenn lu dul wuti ji coupe rek.
Ñi ngi ko doon xaar gis Sénégal di amal ay jongante ak équipe yu mag lu ci mel ni Brésil mi mu doon dajeel tey ji. Sur le plan du jeu, lan la ñu mën a jàpp?
Soo xoolee que ne bon, mën nañu wax ne bon, équipe bi tane na si taxawaay bi, ni mu organisé baax na. Léegi bon, si ñaareelu période bi bi ñu ñëwee si match bi, équipe bi indiwaat na beneen xar kanam boo xamee ne moo gën a jekk. Suñu continuer nii, yaakaar naa ne bon, lii war a mën a tax ñu gagné coupe dootul sori.
Ci côté attaque bi, gis nañ Famara Diédhiou moo dugal biwu Sénégal, même bu fekkee sax ci penalty la jaaree. Est-ce que tey jii nii jot na ñu gën a bàyyi xel attaquant yu mel ni Famara Diédhiou?
Waaw, war nañ ko mën a gën a bàyyi xel, muy Famara Diédhiou, di aussi Habib Diallo.
Parce que bon, ay joueurs yoo xamee ne bon, Sénégal dafa war a am ay attaquants yoo xamee ne yu war a mën di dugal but comme ni ñu amee Sadio Mané. Ñooñu aussi war nañu mën a ñëw bokkanteeg ñoom pour que bon, équipe bi mën a dem si kanam.
Mu ngi noonu, pour que équipe bi mën a dem ci kanam, ñu mën a gagné, rawatina ay jongante yu mel ni bii.
Ci football la ñuy des ak jongante bi war a dox diggante Génération Foot ak Zamalek. Yenn ci ay joueurs àddu nañ ci.
Yëkkati nañu ay kàddu ci taataanukaay bu Soda Thiam, di wax ne boobu la jongante ñoom ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Soda Thiam, joueur Génération Foot yooyu nag ñoom ñu ngi bokk ci tournoi bu UFOA. Ñu déglu ci Soda Thiam.
CAF nag daal dinay àtte lu jëm ci 16e de finale retour diggante Zamalek ak Génération Foot. Léegi jogante gi nag ñu ngi koy amal 24 ci weeru octobre gi. Mu mel ni nag joueuru club Déni Biram Ndaw googee xaaruñu woon li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Khadim Diaw.
Non, ñun xaaruñu ko woon, mais xam comme te loolu la Yàlla dogal, dañuy essayer def le tout préparer match boobu tamit, pare ko mentalement, parce que lépp loo gis rek mental la quoi. Boo amee mental bu fort di nga ci génn. Ñun dañuy déglu suñu dirigeant yi parce que ñoom ñooy diriger. Essayer def le tout déglu leen, parce que ñun suñu métier mooy football. Essayer déglu leen pour jéem a gérer loolu.
Mu mel ni situation boobee nag métti na loolu ñi di joueur Génération Foot yi. Seen capitaine Djibril Thialaw Diop moo ni waxee.
Affecté nañu kay, affecté nañu, parce que ñëpp gis nañu lu waa Zamalek def. Waa Zamalek lu ñu def teguñu ko ci yoon, mais da lay leer ne bu fekkoon ñun ñoo ko defoon, match bi duñ ko joué, dañuy aj wala boog ñu jox victoire Zamalek. Mais xam nga rek CAF def na lu muy def, donc ñun mënuñ dem lu dem football rek, parce que ragaluñ leen. Bu ñu demul football day mel comme si dañ leen ragal, te c'est pas le cas. Ñu ñoo am avantage instant bi, donc ñun dañuy dem jouer ji rek.
Ak lu ci mënti am nag, joueur Génération Foot yooyu nga xamante ni jamono ji ñi ngi amal tournoi UFOA bi nag, xamal nañ ñu ne noppi nan ngir sóobu ci gile jongante te daan ci def seen kéem kattan.
Waaw, mentalement préparé nañ ci lépp, préparé nañ ci lépp. Ñun instant bi amul équipe bu ñuy ragal, dañuy xaar le 24 jot rek ñu dem jouer ji. Ñun instant yi loolu rek la ñuy xaar.
Avec un mental fort.
Oui, avec un mental fort.
Lépp loo gis rek mental la quoi, parce que club naar yi dëgg la, mais am benn mentalité. Bu ñu yoree benn mental mooy boo xoolee ñoom loolu la nee na ñun amuñu mental. Donc mentalité bi ñu yor mooy essayer de tout pour gagner leen, amul leneen.
Fii ak 2 ayu bés nag, Génération Foot dina jonganteek Zamalek ca Égypte. Ñu fàttali sax ne ca manche aller ba, waa Génération Foot ñoo leen daanoon fii ci Sénégal 2-1.
Soda Thiam moom mooy ndar képp xibaaru tàggat yaram yi, Alaaji Ndate Diop.
Gannaaw xibaar yi tàggat yaram ji, ñu yegg si ci Quartier Vert ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Tey ñuy waxtaanee defar këriñ ci àll yi nga xamante ni dañ ko aménagé ca Sédhiou, di ab activité boo xamante ni am na njeexital ci alam bi ak gaz yi nga xamante ni ñoo ciy bàyyeekoo, waaye tamit ci wérgu yaram ñi ciy liggéey. Ñoom sax jot nañ leen tàggat, suñu sukkandikoo si sunu ndaw bi ñu fa toogal di Max Euclide Kamfani.
Ci diiru 6 fan ñuy yëngu ci defar këriñ, gën nañ leen tàggat ci naka la ñuy aaree àll ñuy jagleel mbir yooyu noonu, waaye it moytu gàllankoor yu bëri yi liggéey boobu mën leen andil.
Binta Balde. Karsiya waa Eaux et Forêts ñu ñëw indi ñu formation nu ñu war a liggéeyee ci këriñ, nu ñu war a duggee ci àll bi, ak parce que si liggéey këriñ am na jafe-jafe, am na risque, te risque boobu nag loolu la ñu ñëwoon pour mun nañu jàngal nu ñu mun a aare suñu bopp, aarale àll bi. Aar bi mooy ci liggéey këriñ am na jàngoro yu bari yu fa ne. Xamal na nañu ni këriñ boo koy liggéey war nga protéger sa bopp, parce que am na poussière bu fa ne, poussière bi mun nga ko gis, wante gaz bu fa ne da nga koy nooyi te doo ko yëg.
Ab tàggat boog bu am njëriñ bu ñu jagleel exploitant yu ndaw yooyu, IREF Sédhiou ji Manga Jeeju di dellu ci solo boobu sax.
Am nañu fii ñetti forêt aménagée yi nga xam ni ci biir forêt yooyu la ñuy liggéey këriñ bi. Donc rafet na pour ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci forêt yooyu, ñu woo leen, dajale leen, expliquer leen risques yi ci ne, comme ça ñu mën a moytu ci liggéey bi ñuy def pour ñu bañ a loru. Expliquer leen nan la ñuy def ba moytu xeetu saxaar boobu bi nga xam ne moom mooy jóge xeetu tooke yooyu jóge ci carbonisation. Lu ñu jàng ci 6 jours yi, agent yi dinañ leen topp, di leen encadrer, di def en sorte que vraiment lu ñu jàng noonu ñu mën ko utiliser.
Gannaaw bu ñu leen yokkalee xam-xam, ñuy yëngu ci defar këriñ boobu sax xamal ni nañu taxaw ngir ñaase ñeneen ñi ñooñi gën a taxawu alam bi, waaye it aarale seeni bopp.
Lu ñu jot a jàng, bu ñu ñibbee loolu la ñu toppatoo, liggéeyee ko, tasaare ko. Dinaa leen woo ñoom ñëpp, comme maanaam ñun nu ñu nekkoon fii, waxtaan ak ñoom lu ñu jot a jàng fii ak nu ñu mun a moytoo ñu aar suñu bopp ci wàll këriñ gi.
Max Euclide Kamfani, defar këriñ ci àll yu ñu aménagé, ñi koy encadré di service des eaux et forêts, Ki jiite division aménagement ak production forestière, moom li mu bëgg mooy ñu coppi anam yi nga xamante ne ci la ñuy lakkee këriñ, colonel Joseph Faye.
Li ñu dajal tey mooy benn formation bu ñu nas ci li jëm ci mbiru pop. Pop ñu ngi koy wax ay xeetu tooke la yoo xam ne mën naa jóge ci defar këriñ, mën na jóge ci yeneen fan aussi, man ko li jëm ni ki engrais, li jëm ni ki mbalit yooyu lakk to aaroo ko ci benn gox, mais da nga koo lakk ni à l'air libre, loolu yëpp mën na koo joxe. Mais ñun eaux et forêt, li ñu intéressé mooy donc gaz yi, tooke yooyu di jóge ci carbonisation, mooy bu ñuy defar kër yi. Am na xeetu tooke yu jóge ci saxaar si, am na yeneen yoo xam ne poussière yi nekk ci këriñ bi, yooyu yëpp nit ki koy liggéey mën na koo jël. Te xeet tooke yooyu day dajaloo sa biir, doo ko yëg parce que doo sentir, du la xeeñ sax, waaye day accumulé wu, day tegaloo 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 boobu am na foo xam ne bu fa yemee mu indi la, mu jural la feebar. Te booy liggéey du pour fajo, da ngay liggéey pour jëriñu. Moo tax ñu leen di former, di leen woon ngaañ yoo xam ne ci la war a jóge, comme ça ñu mën a aar seen bopp. Doon ñaax participants yi, dégg nañ ko, ku ci nekk boo delloo li nga jàngat nga nafar ko, wax woon ko sa naataango yi nekk foofu, comme ça ku nekk xam ko. Te ñu fexe ba aussi nag ku nekk am ay équipement bi, équipement de protection individuelle, maanaam lu dem ci gant, lu dem ci cache-nez, lu dem ci botte ak yeneen, même ay lunettes de protection dañ ko ci prévoir. Loolu it donc dinañ ci ñaax aussi waa INSEF ak waa réseau des producteurs locaux, parce que ñoom aussi ñoom ñoo ëpp ay candidats, ay organismes yoo xam ne ñu ngi liggéey ci kër bi, moo ñoom ñooy jànkantoo directement donc problème yooyu. Xanaa di fàttali tuuti rek ne les POP aussi yemul sax ci ñi koy liggéey rek. Loo xam ne day ñaaw ci jaww bi la, mën naa dem bu sori, mën naa dem bu Ziguinchor, mën na faa lor nit. Moo tax ci liggéey bi ba léegi ñu ngi xool façon xeetu carbonisation, xeetu defar këriñ yoo xam ne yi même saxaar siy jóg dañ koy utiliser, transformer ko ba nga xam ne saxaar soosu dootul am benn gaañ-gaañ. Loolu ñu ngi ciy liggéey, am na ay techniciens yoo xam ne def nañ ci ay liggéey, ay jéego yu baax sax.
Colonel Joseph Faye ci micro Max Euclide Kamfani, moom sax moo réalisé tey seen numéro Quartier vert bi. Ba bési di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.